Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bal xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu Borom jéggal mbooleem suñuy rëcc rëcc yi nëbbu ak yi feeñ, yi ñu umpale ak yi ñu xam. Yàlla nañu Yàlla defal ndimbalam ak ngëneelam ba ak soppiku ci suñu dund du am suñu diggante moom ca lañ façon démb ak barki démb. Ndax Yàlla kat mooy dimbali ab jaam ginnaaw ba ab jaam sabab loo, ginnaaw bi say pexe matee, say jéem mat, lenn rekk fa sës muy ndimbalul suñu Borom. Ñu fas yéene fàttalante ak yéen fàttaliku boo xam ne dañoo toll it ci jamono mu làmboo it ci biir wax ji loo xam ne képp ku am xel dana la ca yóbbu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bokk na ci njariñal nawet bii ñu nekk, ginnaaw bi aji bay ji wutee jumtukaay yi tax am mbayam mën a sotti, am na leneen lu am solo loo xam ne ci biir nawet bi it ci lay yéwéne, ci lay baaxee, muy ak càmm. Sàmm nag, ki koy def dafa war a nduróog tur wa Yàlla, ndax mi ngi gis, mi ngi dégg, mi ngi wax, mi ngi saytu, mi ngi xam lépp te dara ëmb ko. Kii sàmm moom mooy ki yor jur gi, moo xam xar yi la wala bëy yi wala nag yi wala giléem yi, di leen saytu ci fépp fu ñuy dugg ak fépp fu ñuy génn. Mu am mu war a moom ki sàmm mu war a am ay melo yoo xam ne dana tax bu fekkee moom la muy sàmm, njariñam àddina matee ca, njariñam àllaaxira it man caa matee. Bu dee la muy sàmm moom ko it, njariñal boppam man caa juddoo, njariñal ka muy sàmmal it man caa judd. Mooy ragal Yàlla ci la ngay sàmm te wattandiko ca, wattandiko ko bu baax a baax. Ci naka sàmm lu mënta ñàkk, ndax dana tax nit ñi bis yi ñuy am di ci soxlawoo lu ñuy terelee seeni gan, la ñuy sàmm moo koy yéwénal, moo koy mottali, muy ndawal gaag la ca aju. Te bu baaxee baax, te la koy tax a baax mi ngi ci àll bii, te sàmm aji sàmm ji bokk na ca la koy sabab. Soow mi ñuy jëfandikoo ak meew mi ak li gàtt bi làmboo lépp ci niñ koy tegginale mooy ndawal, kawar yi ñu ciy génnee ak der bi di ci liggéey lu bari. Loolu balaa ñu koo jëriñoo mbaa ñu cay jariñ kenn, mënta ñàkk nga tànn ab sàmmkat boo xam ne day sawar, day wóor te day xam barab yi nga xam ne bu fa sàmmee jur gi mën a regg bu baax ba suur. Ndax bu fekkee ki lay sàmmal amul melo yi ma wax, mbaa mu làmboo safaani melo yi, musiba day daldi am, ndax day tas yaakaar, day taxit perte mën na laa dal ci li nga bëggoon a tonowoo ci sa dund wala ci sa alal. Àll baa ngi tàmbale nag soppiku ci aw melo. Yàlla di wane ne mi ngi gis ñëpp, mi ngi ànd ak ñëpp te xam ne li xew lépp. Buñ ko làmbee, buñ ko dajul, ñu xool gisuñu ko it, war nañ koo yëg ci lépp moom suñu Borom, ndax moo ñu gën a jege lépp. Te lii di xew ñu di ko gis muy soppiku te xamul nu mu amee, tegtal la ca. Méccam sàmm nag, mboolem yonente yi fi mas a jaar yépp mas nañ koo méccewoo, topp ci ginnaaw jur gi di leen saytu, ñuy xéewlu ci ñax mi. Bu ñu waree naan nga yóbbu leen ñu naan, bu waxtu fatu jotee nga indiwaat leen ñu fatu. Loolu yonente yu bari def nañ ko. Ñii ñoo moomoon gàtt yi ñu ko doon def, ñii ñooy ñi nga xam ne dañ leen doon fay. Yonente yenn yi dañ leen doon fay ci waxtu yañ matalee, waxtu yañ leen sàkkal. Kon yéen sàmmkat yi, ragal leen Yàlla suñu Borom bu baax ci sàmm gi ngeen sàmm. Bu leen dugal jur gi ngeen yor ci toolu jàmbur yi, ndax ak tooñ la te suñu Borom dana ko àtte ëllëg. Yéen sàmm yi, bu leen jaay benn gàtt bu ngeen moomut keneen, wala ngeen di diisoo keneen, wala ngeen di déggoo keneen ca biir jurub jàmbur boobu, mu mel ne du ngeen ca dara, fekk ne lépp yéen a ko nos, yéen a ko teg. Suñu Borom xam na ko te dana ko àtte ëllëg. Yéen sàmm yi, bu leen jël ci alal ju ngeen moomut jooju ñu di ko tuddee sàcc. Wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allahi wallahu azizun hakim. Ba ko Yàlla waxee dara tuxalu ko ba léegi te du mas a tuxu. Yéen sàmm yi, moytu leen di nelaw ci àll yi wala ci kaw garab yi, mbaa ngeen di fa lu bari ba jur gi di rëcc di dugg ci toolu jàmbur yi, ngeen di lor seen bopp mbaa seeni borom.
Yéen sàmm yi, ni ngeen di def mooy da ngeen di fexe ba seen bët di tegu ci kaw la ngeen di sàmm, te di ko xool bu baax, te di ko saytu, di taxaw ci wetam, bañ koo sori lool, ci mboolem barab yi nga xam ne nag naat na ne tax ngeen mën faa sàmmee te sàmmee fa, te bañ a jege toolu jàmbur. Ndax loo gis ñu tare ko rek, wala loo gis mu doon moomeelu keneen rek, boo ko laalee dugg nga ci biir ak tooñ. Te bàyyi ma la tax nga di ko sàmm mooy li nga ko ëppalee mooy am xel. Soo melee ne moom nag, di nga ko dugal ci toolu jàmbur, te loolu Yàlla bindeewu ko woon nit, ndax teral gi Yàlla teral bani aadama. Wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fi lbarri walbahri wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Nit am xel moo koy mottali lépp, te ci lay mottalee keneen ku dul moom. Te képp ku bàyyi sa jur mu dugg ci toolu jàmbur ba jëfandikoo ja lam ca jëfandikoo, bu dee meew mu ñu naan la, Yàlla dana ko xisaab ko ko naan ëllëg, xisaab ko ki ko ci dugal. Bu dee ndawal la bu ñuy jëfandikoo it noonu, ndax ba jur gi lekk na lu moomul, te suñu borom du bàyyi dara. Moo tax Seydina Isa ak farlu li muy rëy rëy rëy, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajaa jàngale mu jàngale mu rëy, dane maak Isa ibnu Maryam bu ñu suñu borom toppee sax suñu jëf lakk na. Loolu nag ci ngay xamee suñu borom ba wattandiku ci sa kemt lay kàttan, waaye mooy tooñ goo xam ne yaa ko tey. Képp kuy wut ab sàmmkat it, moytul sàmmkat buy tooñ, moytul sàmmkat buy wor, waaye moytul sàmmkat boo xam ne it dafa ragal lool, ndax lu jug mu daw. Moytul wut sàmmkat bu tàyyeel, ndax la war du ko def. Moytul wut sàmmkat bu bëgg, ndax du doylu, te al qanaatu maalu laa yanfad. Moytul sàmmkat bu bari mer, ndax buy damm mbaa muy tëj bët du ko tey, mën naa sànni yet gaañ mbaa leneen lu ko nduru bu bari mer. Képp nag kuy wut ku ko sàmmal te bëgg ci njariñal àddina, bëgg ci njariñal alaaxira, na tànn melo yi ma wax, mooy maandu, wóor, ku amul njàmbaar, am lu muy jomb, am ma rus, di boole ci am jom. Jomb ak jom dañoo nuroo, waaye am nañu wut waroo tuuti, boole ko sawar lool, doylu ci li ko suñu borom jox, am yërmaane ci jur gi. Ndax buñ mënta wax ak yow, ñoom jur gi it ñu ngi xam li ngay def lépp, te ëllëg mën nañ laa seere. Bu ñu waree naan nañ naan, bu ñu waree lekk lekk, bu ñu waree ànd ak seen moroomi bàyyi ma it nga ànd, nga bàyyi leen ñu ànd ak ñoom, ndax dañuy yëg te suñu borom moo leen ko bindee, te loo leen ci xañ ëllëg suñu borom la ko topp. Lii ma wax nii nag ci sàmm gi mel ne gàtt na loolu ci ab déggin, waaye mën naa rëy loolu ci ab déggin ci ki ko déggee déggin bu sori. Li tax ki war a sàmm sàmm mooy sàmm ci boppam day kilifteef gu rëy, gu màgg màgg màgg, goo xam ne suñu borom yonent yi la njëkk jaarale. Kon kii sàmm war naa sonn bu baax ci jur gi, war leen a wat, war a wattandiku it, te jox leen yitte jamu laaj, ngir danañ gën a mën a suur, danañ gën a mën a rafet, danañ gën a mën a teey ndawal ak soow ak li ci aju lépp te nit di ko jariñoo. Waaye dina tax kii sàmm am ngërëmal suñu borom yowmal qiyaam bu ko ca fasee te yéene ko. Innamal a'maalu binniyaati. Ndax yonent yi fi jaaroon yépp, ni ma leen ko waxee léegi ni la demee, waaye bi ñuy ànd ak nit ñi ba teg leen ci yoon siraatal mustaqim, ak nit ñi muy dëgëre bopp, xam-xam boobu ñu ngi ko jëlee ci sàmm boobu ñu doon sàmm jur boobu. Ndax jur boo fexee ba mënee moom, mënee nit dootu la jafe, ndax ni Yàlla bindee seeni mbir tam wuute. Kon yéen sàmm yi, fi ma leen di mujjee wax ak yéen mooy moytu leen wor, moytu leen dugal ci biir liñ leen di sàmmloo lu ci bokkut. Bu ngeen lekkee ger, alal ger, di ngeen sànk jur jàmbur, sànk borom, te fekk na yéen a ko ko yóbbee. Te feesal seen biir rek lay jur, te bu feesalee seen biir nelaw dana leen ganes, te bu leen nelaw ganesee da ngeen sànk jur jàmbur ni ma leen ko junjee léegi. Su boobaa Yàlla dana ko atte ëllëg, te Yàlla mi ngi seere lépp. Alal ja nga lekk ba tax nga sànk jur jàmbur, suñ borom xam na ko te dana ko jëflanteeg yow, te yàgg yàgg di nga faatu. Kon nag moytu leen ruur balaa Yàlla di leen réer, ndax ku Yàlla réer seytaane dana la for, te képp ku seytaane for dana far sa leeru xol, te bu ëllëgee dalay bu la jéemee far sa du sotti moom seytaane. Ruur nag ci toolub Yàlla bii moo gën a yées, gën a bon, gën a ñaaw, gën a bari bàkkaar, gën a bari ay musiba, te ku ko def da nga réer ci biir jahannama. Yàlla ci Yàlla musal. Waxi suñu borom la nag daa tënk lool. Ci gàttal daal, képp koo xam ne Yàlla dénk na la dara nga di ko saytu, moo xam dangaa jiite am réew, wala dañ laa dénk ab poste, wala dañ laa dénk ab place, ak lu mu mën a doon, li ma doon wax léegi, xamal ne yaa ngi ci biir. Tey yow la gën a jublu ci kii sàmm, Ndax na muy def ba sàmm ba jur ko mat, soo ko defee ci li ñu la dénk mu mat. Suñu borom dane: yéen ñi ko gëm, yéen ñi gëm, topp leen Yàlla, topp ndawam lii, te ngeen topp ñi nga xam ne dañoo tënku ci Yàlla nee na ak yonente bi nee na. Te lépp loo xam ne indi ngeen ca seen xalaat, ñu juyoo yéen ca xalaat ba, xamu leen fu ngeen nar a teg seen tànk, ndax kenn ku ci nekk la mu wax am na fu mu ko teg. Dellu leen ci Yàlla, fexe leen ba Yàlla gàgganti leen te yéen la bañ leen a gàgganti. Fexe leen ba Yàlla gàgganti leen te yéen la bañ leen a gàgganti, mooy seen intérêt bopp ak ni mu ko bëggee. Loolu moo gën a jub, moo gën a mat topp sam xel ba daanu ci pax. Yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmi al axir, dalika xayrun wa ahsanu tawila. Kon lépp lu ñu la dénk dugg na ci biir lii. Bi mu nee yéen ñi gëm Yàlla nag, daa teg ci aaya bi lu am solo, mooy dane yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy dénk, moo xam ak nguur ngeen yor, fàttaliku leen jamono bi ngeen musta yor nguur. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a dénk poste, fàttaliku leen jamono bi ngeen ko musta yor. Boo fàttalikoo sa démb, doylu dana la yomb loolu ci li nga tiim ci sa kanam, ndax doo sànki xalaat yi ñi la faloon, doo juyoo xalaat yi ñi la faloon ak lañ la jëmee, lañ bëgg ba tax ñu teg la fañ la teg, ak fu mu mën a doon rek, ak koo mën a doon, moo xam place la, mën naa gudd, mën naa gàtt. Ragal Yàllaa ca jiitu lépp, ndax sàmmkat bi su fekkee ki koy jox añ ak reer di ko fay weer wu dee, fexe na ba alal ger xañ ko cëram bi ko lew doomu te mën koo tàmbal aljanna, bëgge moo ko ko yóbbee, te loolu mën naa dal ko yor nguur, te loolu ku yor nguur ku ne war ko ko wattandiku ak poste bu la Yàlla mën a dénk. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neen yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te kenn ku ci nekk danañ ko laaj lam doon sàmm. Al imaamu raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Imaam bi ñuy jiite ci jumaa ji mbaa ci jàkka ji, moo xam day fas sëy mbaa muy yor atte di atte, kenn ku ci nekk ci ñoom wala imaam yooyu des na ko laaj li mu mas a atte lépp, nam yilifee woon, lam doon wax, lam ca jublu ak lam ca dugal te bokk ci lépp, suñu borom dana ko atte te dana ko ko fay. Wa rajulu raa'in fi ahlihi. Borom kër bu ci nekk suñu borom dana la laaj sa njaboot nan nga ko sàmmee. Fexe nga ba pas-pasu diine dugg ci seen dënn, fexe nga ba yar leen yarub diine, fexe nga ba jubbanti leen, wala da nga leen a sànk rek ngir alali àddina, wala yow yaa doon wuti alali àddina taloo sa njaboot, ëllëg lépp suñu borom dana ko àtte. Kon ko foofu ci ngay déggee ni képp ku bàyyi sa doom bu jigéen muy wëndeelu ak a taxawal fu ne mu dugg fa, lu ne mu def ko Yàlla ci kaw suufam sii, ndax bu simmi ko ba set rek mbaa bu simmi ko ay cëram rek, tàmbali naa indi boppam ak musiba ak i waajuram. Foofu la ñuy dugalee kilifteef gi nga xam ne moo la war ci sa njaboot. Loo ci mànjël lu ne rek sa biir bàmmeel ca fa la jooyee tàmbalee, te ëllëg loo mas a lekk ci alal jooju keroog nga tàmbali koo gal ngir seexlu, ndax xet bu bon ga newoon ca biir keroog la lay tàmbalee, keroog nga koy tàmbalee mos, keroog nga koy tàmbalee yëg. Xet bu bon ga nekkoon ca biir keroog nga koy tàmbalee xeeñ jëm ak moom nag fu kenn xamut. Yàlla ci Yàlla musal. Wa huwa mas'ulun an raiyati wal mar'atu raiyatu fi bayti zawjiha. Jigéen suñu borom dana ko sàmm alali borom këram ji nu mu ko sàmmee ak jëmmi boppam ji bu borom këram génnee tukki, ndax sàmmal na ko ko wala déet, ndax ak wuruj ak wor am na ci wala déet, wala moom bu tukkee dana wor borom këram wala déet ci xeeti njaaloo ak dugg. Wal mar'atu raiyatu fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an raiyatiha. Wala di wax ak keneen koo xam ne nii lii ngay wax ak moom waroo koo wax ak moom. Yooyu yëpp ñu ngi ci biir. Te bu ëllëgee it suñ borom dana laaj bépp jigéen nu mu ko sàmmee diggante ma borom këram. Kenn ku ne am nay àq, xaq ja warees ko sàmm. Wal xaadimu raa'in fi maali sayyidihi. Képp koy liggéey looyu mooy sàmm bi ma doon wax léegi dugg na, képp ku jiitam am réew dugg na. Kon dees na la laaj sa alali sang bii noo ko sàmmee. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Buñ la dénkee, góorgóorlu defal sa kéemtalaay kàttan ba lenn lu nduru ruur mbaa wor du ci am balaa yërmaane Yàlla di la réer. Àqi ñi nga yilif mooy nga saxal ak maanute ci ñoom, fexe ba képp ku leen masa tooñ nga teg ko ci aw yoon ba tooñ ko du baamuwaat ca réew ma wala ca dëkk ba. Ndax jàmm li koy indi ci ab dëkk, te jàmm rek a mat a ut te moo mat a sàmmanteel, mooy fexe ba tasaaro ak maanute, mooy kenn ku ci nekk lañ ko war a def ak lañ ko war a defal dara bañ caa soppi ko, dara bañ caa jug, te ki ko war a def it dara bañ ko caa jëlee. Ragal Yàlla nag da koy gunge moom mi nga xam ne moom lañ jël mbir yépp wékk ko teg ko ci loxoom. Loolu mooy tax ngirte liñ naan résultat bu rafet, bu jekk, bu jaadu, bu amal njariñ ñépp mën caa juddoo.
Jox mbir yi ñi ko yelloo, suñ borom moo ko santaane, moo wax ne mbir yi ña ko yelloo te mu tegu ci seen loxo, bu leen leen ko xañ ngir seen bànneexi bakkan. Waaye képp ku ngeen dénk te la ngeen ko dénk nag, dem ngeen ba gis ko mënu koo saytu nam ko war a saytu, mënu koo sàmmonteeg nam ko war a sàmmonte, te mën na koo sànq, man ngeen koo jël delloo ko ca loxoy ki ko yelloo te Yàlla rek tax. Mooy lan? Addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. Ger nag ak tricher ak ëppal ci ab àtte mën naa sànq àddina, mën naa sànq ñooñ àddina, te musiba bu rëy lay jur ci aw askan. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Yàlla mi ngi leen di dénk, di leen digal ngeen sax ci lépp loo xam ne ndénkaan la bu tegoon ci ay loxoy nit, ngeen fas yéene ko bañ a nangu ci seen loxo bu fekkee def nañ la leen war. Loolu waxee suñu borom la, te nee na bu ngeen bëggee mucc, yéen ñii jiyoo ci xalaat te Yàlla rek tax leen a jóg, bu ngeen gëmee Yàlla, dellu leen ci Yàlla. Nee na akub yonente neen fexe leen ba Yàlla gàggante leen te yéen la bañ leen a gàggante. Wa ida xakamtum bayna naas an taxkumu bil adl. Bu ngeen demee bay àtte nit ñi, na ngeen leen àtte ci ak maandu. Bul xool kii ci sa xarit, bul xool kii ci sa noon, bul xool ki la jege mbaa ki la sori mbaa sa waajur mbaa lu ko nuru. Xoolal li Yàlla bëgg rek nga def ko, te xam ne bu Yàlla yëkkatee teraangam du la tegg yaag say soppe, waaye boo ko merloo ba mu yëkkatee ab yaram du la tegg yaag say soppe ak say waajur, te kenn mënu cee fanq loxo suñu borom. Yàlla ci Yàlla doole musal. Inna Allaha yaidukum bih, inna Allaha kaana samian basira. Yàlla mi ngi leen di waar nag, di leen fàttali, ndax da ngeen gaaw a fàtte ngir bànneex yi, waaye mi ngi dégg lépp, mi ngi gis lépp, te ku ci nekk la mu yelloo dana ko jox. Sàmm nag liñ la dénk mënta am lu dul nit ñi sàmm dañuy jéem a rafetal, waaye ki jiite nit ñi, ki yilif nit ñi ak fu mu leen mën a yilifee, ñam yilif bu fekkee nangu ñoo defar dara du baax. Moom mi yilif sax mën naa dem ba jikkoom yàqu, mën naa dem ba ay doxalinam yàqu, te fekk ne ñi mu yilif ñoo ko ko yóbbee. Moo tax ñuy wax ne buur yi bu ñu demee ba liñ yilif yàqu, ñoom ñu yàq, ñuy tooñ di dënge, boroom xam-xam yu dëng yi ak àttekat yu jéng yi ñoo leen ko yóbbee, ndax ñoo leen di digal lu dul dëgg. Te ak nguur ba àddina soso ba keroog jant bi di jeex dootul fenk, la cay dimbali nit mooy istiqaama, mooy jub gu sax dàkk, jub xocc. Jub nag ci biir, jub ci biti. Boo tukkee nga jub, boo nekkee ci biir réew mi nga jub. Tëkkoo nag bu rëy ñëw na ci ki nga xam ne dañ koo dénk alali mbooloo, te sàmm bi ma doon wax léegi mën naa jël, mën naa doon tegtal képp kuñ dénk. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, amul kenn ku Yàlla di sàmmloo dara, moo xam ak jur la, moo xam aw nit la, moo xam alali jàmm lañ la dénk, nga sàmmee ko ni la ko Yàlla suñ borom sante, bis boo faatoo malaayika yi ñoo lay teer, ñoo lay gunge ba ci sa biir bàmmeel, waaye ñoo lay gunge yi di la wéttali ci lépp. Waaye nee na képp ko xam ne sàmmloo na Yàlla, sàmmloo na la mbir, nga faatu, bis bi ngay faatu fekk war nga nit ñi la dénkoon, dugal nga ca lu ca bokkul, tas nga seen yaakaar ca lañ jàppoon ne da nga leen ko dimbalee, te loola doon warte foo xam ne boo leen ko dimbalee Yàlla gërëm na ko, suñ borom dana la xañ xetu aljana ba keroog sa jëmm di jeex takk ci biir safara. Ma min raa'in yastar'ihi Allahu ra'iya yamuutu yawma yamuutu wa huwa ghashun laha illa harrama Allahu alayhi raihata aljanna. Loolu nag mboolem ñiy yilif ñu ngi ci biir, mboolem ki ñu dénk mi ngi ci biir, waajur yi seen doom yi ñu ngi ci biir, ndax ma min mawludin illa wa yuladu ala alfitra illa, maanaam képp koo xam ne am nga doom, suñu borom lam def ci moom ci or ak wurus boo xam ne mën naa sàmm njubam, mën na sàmm diine, mën na sàmm jëmmam, loolu waajur yu góor yi wala waajur yu jigéen yi wala ñañ jël gone nga dénk leen, ñoo ñoo ko mën a yàq. Waaye loolu Yàlla man ko ca ba bëgg mu dimbali waajur yi ngir gone nga jubbanti. Maa min mawludin illa wa yuladu ala alfitra. Ñaari waajur na bu leen neexee ñu sànq seen doom. Diine islam jii bari na ñu koy tuddoo, di ci tuddee sax seeni doom, mu jaral leen wax, waaye bu dëgg rek taxawee ñu koy dimbali ñu néew la ñuy doon. Ndax la tax nit ki mën a doon dëgg-dëgg ab jullit muy jàng ba xam diineem, sonn ca di ko dund, lu jafe la ci nit ñi. Wax jee bari lool nag, fa mu gën a yombee daal mbooloo mënul jeex nga fay fekk, waaye fi mu gën a jafee néewaa na nga fekk fa kuy dëggal, donte am na, waaye Yàlla ci Yàlla doole dimbali. Kon mbokk yi jullit yi, Yàlla kenn mënu koo nax, kenn mën na fexe it ba pexe yi ngay teg suñu borom umpale ko, kenn mën na fexe ba boo tegee pexe yooyu ba noppi nga fexe ba nax Yàlla ba suñu borom lam la ca war a añee du la ko añee. Añ ba nag mën naa neex, mën naa naqari. Jikko yu yàq yi, pas-pas yu lëndëm yi moo ko sabab ak pas-pas yu wéradi yi. Loolu nag lépp daa aajowoo képp kuñ dénk nga fexe ba lañ la dénk Nga bañ ko sànq. Te jëf mu tuut mbaa mu rëy la ci Yàlla wax rek mooy am. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Képp ku jëf lu baax, lum tuut tuut tuut, ak payam da nga dajeeg moom ëllëg, ndax suñu borom moom laa taaxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu du nelaw. Bu la neexee nag, buñ la laataa ñu la dénk nga wax lu la neex, li nga bëgg ñu dénk la ko, te alal di ca bokk lu ci ëpp. Booy wax da ngay rafetal sa jikko, rafetal sa kàddu, wax lépp luy tax ñu jox la, waaye musiba baa nga ca ginnaaw bi ñu la ko joxee. Moo tax waxtu wi ñu lay dénk, lu ci ëpp yaa ngay xalaat intérêt yi cay juddoo ak la nga cay amee. Bu dee workat nga ngay xalaat war ga nan lay jàppale, waaye doo xalaat lii lu koy baaxal ak lu koy jëmmal. Loolu rek bokk na ci li yàq jikko yu baree baree bare. Kon ñi ñuy dénk nañu dellu si waat te ragal suñu borom, te xam ne mën nañ cee jënd àjjana ba moom ko, bu fekkee sàmm nañ lañ leen dénk, waaye foofu la ñuy jënd sawara it ba bokk ko ñu baree baree bare. Yàlla ñu ci Yàlla doole musal, Yàlla ñu Yàlla dimbali ba lépp lu ñuy dénk ñu rafetal ko, lépp lu ñuy sàmm yi sàmm ko ca war ñu def ko. Yàlla bu ñu ak wor gane si guddi mbaa bëccëg mbaa suba mbaa ngoon, suñuy wax, suñuy xalaat, suñuy jëf, suñuy jëflante, fu ñu mën a dem, kàttanu Yàlla, xéewlu Yàlla, teraanga Yàlla, Yàlla na fees dell ci suñu xol ba dara du ñu mën a génne ca loolu. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.